Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe, mbokkum daara Muntaxa Gay Tuuba Daaru Tanzil moo leen di nuyu te di leen siyaare, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala defal ñu koor gu ñu nangu, te la ci sunu borom digle lépp ci aw yiw, sunu borom defal ñu ko ci ni mu ko waxe, ci dëgg-dëgg ni mu bëgg ñu jaamoo ko ko noonu. Kon delsiwaat nañ ci jataay bi nga xam ni baaxoo nañu fee teew ci waxtu wi, di andi naafila gi nga xam ni baaxoo nañu ko ànd ak yéen, te ñu koy sukkandikoo ci Xoratul Xayni bu Sëriñ Suhaybu Mbakke radiyallahu taala anhu. Tey jii di àllarba, ñu nekk ci sunu guddig ñetteel gi. Kon guddi googu Sëriñ Suhaybu dafa wax ni ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ci ne fatiha benn yoon, inna ansalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun lu ci ne ñeenti yoon. Sëriñ Suhaybu nee na dana mel ni ku goreel junni jaam ak ku jox ndogu junni ñu woor, waaye mel na ni it ku woddu junni ñu rafle, waaye mel na ni it ku lelle junni ñu xiif, muy ñu xiif rek nga jox leen ñu lekk. Dees na ko ci bind itam tuyaaba ju toll ni limub njanaaw yi yépp yi ci àdduna yépp, te dees na ko ca defal li ñuy defal jaami Yàlla yi gën a baax ak ñi nga xam ni dañoo dee ci xare, lan leen di defal. Sëriñ bi nee na dees na ko defal loolu yi. Wax na ba tey tamit ni deesu ko fitnaal tamit ci bàmmeelam, deesu ko mbugal itam ci bàmmeelam. Kon loolu mooy guddig ñetteel gi nga xam ni juróom benn rakka la, rakka bu ci nekk fatiha benn yoon, inna ansalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun lu ci ne ñeenti yoon. Kon noo ngi taxawlu foofu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.